محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Gannaaw bu ñu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalente ak sunu bokki jullit yépp, nu gën a teg sunu tànk ci taqwallah. Nanu fexe ba kenn ku ne ci nun góor-góorlu ba bu ko Yàlla di soxla woo ko, fekk mu doon dëgg dëgg jullit. Yàlla nanu ko Yàlla jàppandalal. Di fàttali sunu bopp, di fàttali bokk yépp benn tomb boo xam ne lii defar suñuy diggante ci la bokk, muy kenn ku ne fexe ba jariñ moroomam, wala bokk di jariñ ay moroomam, jaare ko ci jox ko. Jox ko nag, suñ ko tuddee, xel dana dem ci alal, waaye li nit mën a joxe lu bari la. Kenn ku ci nekk ak fam ca toll. Am na ñoo xam ne lañu mën a joxe ci seenum xel lañ koy génnee, xalaat yu rafet yoo xam ne kañ koy digal su ko toppee mën na ne coow ba àgg fa mu bëggoon a àgg. Am na ñu Yàlla may xel moom, nañ cay joxe te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne it yor nañu tuut, nañuy def lañ man, bañ a tas yaakaar ak lum néew néew. Am na ñoo xam ne it Yàlla jox na leen xam-xam, xam-xamu jàng, nañ cay joxe. Waaye am nañu Yàlla jox xarala itam, xam-xam goo xam ne xarala la, ñoom itam buñ ca joxee mën nañu dugg ci aaya boobu suñu Borom di wax. Am na ñoo xam ne it mënu su tudde lañ yor xam-xamub jàng wala xam-xamub xarala, waaye seeni jaar-jaar moo leen may lañ fañ jaar ba jàll. Kuñ ca wax te bàyyi duñ la dara, soo fa bëggee jaar da nga xam na nga cay jaare. Waaye des na joxe it daan sa bakkan, joxe ci sa daraja, sa darajay bopp joo xam ne Yàllaa ko dogal jaarale ko ci loxoy nit ñi. Waaye des na joxe it ci waxtu, bàyyi waxtu yu bari ne ci yittey doomu aadama yi. Waaye it des na joxe ba aw nit jariñu te yëgoo ne joxe nga. Bu dee ci yittey doomu aadama yi, mbokk ngi nii moo xam ne daa dem fi barab rek, fekk ñu ñu fa téye, waaye atteet nuñ leen. Mu dégg ca tur wu ñu woo, mu ne ña ko téye tur woowu de mënumaa dem, ne ci bitti muy ne ci biir. Nañ ma wax li ko fi indi lu mu doon, su dee lu mu war a joxe ma joxe ko, su dee dañ ko war a téye ñu bàyyi ma, bàyyi ko mu dem, ñu téye ma fi man. Ñu ne ko duñ la laaj dara, da ngay ànd ak moom dem, ginnaaw sa yitte la. Kooka joxe na te ñam jox sax xamu leen, mën nañ ko bañ a xam, mën na leen a bañ a gisati. Kon des na joxe ci waxtu, des na joxe ci daraja, des na joxe it ci sa jëmmi bopp ji yi nga xam ne ay yoxo la wala ay tànk wala ay gët wala ay cër, muy fexe ba loo jàpp ne nit yittewoo na ko te mënu koo wax te ay cër di ko sottal, nga jóg ak say cër sottalal ko ko te Yàlla rek tax. Waaye nit it dana jox nit te yëgul ne joxe na, ñañ ko jox yëgul ñu ne jox leen, jox na leen. Mu dox ci yoon wi ba yàgg rek mu gis fa loo xam ne ku ko joggi mën na koo gaañ, mu toppale ko, gannaaw gis na ko mu bañ a laal keneen. Kon Joxe lu am solo la. Kenn ku nekk ak fa nga ko toll, bunt bu ubbiku la boo xam ne ku ko tàmm ba tàmm ko, bu joxee te kam yi jox xam ne jox na ko, moom moo koy gën a bëgg, ndax bànneex ba mu ciy yëg kim ko jox mën naa bañ a yëg, ndax kim ko jox moom la mu ko jox rek la koy jox mu dem faji soxlaam, waaye bànneex bi muy yëg ci joxe gi tàmm ma joxe moo koy tax a am. Mooy ñi nga xam ne léeg-léeg dañ lay jox ba noppi digaat la, bëgg nga dellu si waat ñu joxaat la. Sëriñ bi mag bi, sëriñ bu mag bi am na ku ko ne day ngoro ngoro go yàgg lool, booba lay soog a am ndigalul woote, wala boog bu dul woote it mu leeral ndigal lim am ci ku ko topp mu won la aw yoon. Am ku ne ko ak ngoroom daa yàgg ba amatut yaakaar. Loola mbamb mu rëy la woon ci yëf yi, ndax ba mu ko laajee loola nu muy toll, mu jox, mu wax ko ko, da koo toppatoo jox ko ko, mu dem lijjanti ngoroom, mu siiw lool ba am ñu naan waaw ndekete yëf yi takkal soxna da cee bokk. Ñooñu waroon nañoo fekk tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mii jàngalekat bu mag bi, nga xam ne foo seen ab taal di tàkk ak gilint la gu ñu roccee ca taalam ba, wane na ci misaal moo xam ne ba mu fiy nekk joxe na lu nekk, jox na ku ne it. Te bokk yi ab joxekat dëgg-dëgg du xool ku ko bëgg ak ku ko bañ, du xool ku koy tagg ak ku koy xarab wala xalab, ñoom lay yamale. Wér na lool na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa solu jiital mbubb teg ca meneen, am ko ne ko mi ci kaw day laa bëgg nga jox ma ko, ndax yàgg na ma wut mbubb mu ni mel te mënuma koo am. Mu ne ko futeet sànni ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci li gën a rëy li mu jox xeetam bi nga xam ne fekke wuñu ko, mooy lii mu fi bàyyi muy diine lislaam, alxuraan nekk ca bopp ba, nga xam ne Yàlla wax na ko ci ne waxal nit ñi ne leen man kat ki ma leen di woo di leen ci waar di leen ci yee mooy du ma ne leen dem leen ma dikk, waaye dama na leen ay ci leen ñu dem. Mooy ku dégg ci man na jot li moroomam. Kon da doon joxe, Yàlla tàggatal ko bakkanam, xamut luy lu neex ak lu naqari, waaye saa bu waree wax wax, bu waree jëf jëf, te it kenn du jëf ci kanamam loo xam ne waroo koo jëf mu dala ca bàyyi ndax yow ay diw wala déet. Sallallahu alayhi wa sallam. Lim gën a jox xeet wi bokk na ca doon koo xam ne day joxañ lañu war a def, ku ca jaar su ëllëgee am la nga bëgg, waaye di joxañ fa nga xam ne kenn waru fa jëm ba ku ko moytu it mucc. Sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi nag joxe bu tuddee joxe dëgg-dëgg amut fu muy yem, junj naa ko léegi. Kay joxe it du ko wutalu charte, boo deful nangam bi ma la jox nangam, déedéet. Waaye joxe ka dëgg-dëgg mooy koo xam ne daal lim yéene boppam la yéene ñëpp, wala lim yéene ñëpp la ëpp, moo ëpp lim yéene boppam. Xamut ku ko bañ ak ku ko bëgg, ku koy sant ak ku koy xalab. Te bokk yi nag kenn ku nekk mën na koo xam ci boppam. Képp koo xam ne bëgg da koo dugg tàmbali koo yoot, na fexe ba rëcc ko, ndax bu fexee ba bëgg jàpp ko léegi tey mu nay, te ku nay di joxe. Am na ñoo xam ne nayuñu, dañoo amut luñ joxe, waaye ku yor moo tax ñuy wax ku nay. Ku yor am na xam-xam yi ma gisul lim léegi, yor na ca benn, waaye kenn mënut a fexe ba jot ca. Yal nañu ci Yàlla musal. Buñ ko gënee jegeel si mu gën a yomb ba ku ne man ko, mooy buñ ne la diw daf laa mere, soo ko séenee rek dëkk ko muuñ, mu xam ne jàmm rek a ne fa yow. Su boobaa lu mu jàppoon mën naa wàññiku ba defare leen du jafe. Wala nga jékki-jékki rek dem ci kër diw wala barabub diw, moo xam nga fekk ko fa wala fekk ko fa. La gën nag mooy booy dem nga bañ ko koo yëgal, ndax boo ko yëgalee mën naa am mu am yitte te du la mën na wax ne am na yitte yu ma war a doxi.
Waaye boo jékki-jékkee rek ne xoos agsi, soo ko fekkee baax na, soo ko fekkut baax na, diw ñëwoon na fi, mën naa ëpp bu yool fuuf, nekk ma maa ngi ñëw. Waaye bokk yi, xool nit ki, xool xool, amoo loo ko jox, nga ne ko yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla na yàlla faj sa aajo, joxe gënu koo féete kaw. Sakkantuma nag loo xam ne dara da ko caa waroon nga wàccal ko. Kon lu tee bokk yi ñun ñëpp ñu maase sóobu ci xat-xatloo ci buntub joxe, xat-xatloo te kenn bañ a puus moroomam. Lu tee ñu xam lu ji njariñul joxe, fas yéenee fexe ba am lu ñuy joxe, te am na ci yuñ lim, am yoo xam ne barab bi du maye ñu di ko lim ndax bari na lool, ba mën a bokk ci ñuy jariñ suñu xeet, xeetu nit, bokk ci ñuy jariñ liñ bokk muy diine ji, bokk ci ñuy jariñ réew mi ñu bokk dëkkandoo, bokk ci ñuy jariñ kenn ku nekk gox ba mu gën a jege ak ba ko gën a jege. Waaye nag bokk yi, joxe dëgg-dëgg bala moo am njariñ, yàlla di ko nangu, mu am njariñ loo xam ne day jariñ ki ñu ko jox, mu dem moom yool ba nekkal fa ka ko jox, mooy mu fexe ba daan bakkanam ci njistal ci buy joxe, daan bakkanam ci bëgg ñu di ko dégg naan ab joxekat la, waaye daan bakkanam it ci tayal naan ñi ñëpp kenn mun leen a jox, ku leen jox léegi tey nga mel ni ñoom. Fexe daal bala ngay doxe joxe sax dàkk feeg yaa ngi koy man lu mu néew néew, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gënal yàlla ci jëfi jaam bi mooy loo xam ne moom la waaja, moom la saxal ak lu mu néew néew. Ndax kat taw bi ñu gis nii li muy bari bari ay toq rek la ba muy wal bañ naan defar na dëkk sàngam ndax wal na ba dugg ci seen néeg yi, ay toq la. Kon toq yu tëë dakk la mbokk ma ñaanoon mel ni mag ne ko dama bëgg nga ñaanal ma yàlla wërsëg, ndax dëkk ba ma dëkk ku yorut doo fa wax. Mu ne ko wuy toq wala wuy yur yuri, ba mu naree am ndimbal da ko ne ñaanal ma wuy maga ne ko nee ko wuy toq toq yu dijj te jegee rek. Mu ne ko kon bokk ay ca, mu ne ko moo gën de, ndax xër xër moom xër sët rek wala mu yàq. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li gën ci li nit di def gënal yàlla mooy la muy def mu néew mu bari na fexe ba mu sax. Ku la seen daal na waaje ñëwati na am ci yow yaakaar, ndax lu waaye joxe ci yooyu ma lim ak yi ma limul lum néew néew yàlla moo dàqaful ñëpp, dàqandiwu ko kenn sax waxin rek la, ndax ñi ji xam nañ ci dara. Wenn fepp wala ay fepp yu néew la ñuy def ci tool ba mu génn leen génn fepp yoo xam ne lim ko dana jafe, yàlla rek xam lim ba ñaata la. Te ka ko def, ka ko joxe woon da koo joxe rek dénk ko yàlla dem, xamut nu mu tëddee, xamut daa jaaxaan, xamut daa defeenu, xamut daa tëddee wet, xamut dafa taxaw, waaye yàlla la teg ci loxoom, yàlla nangu wuutu ko fa. Muy dama ko ñëw gis mu yokk ba muy ñor mu góob tàmbalee jariñoo di jariñ ñeneen. Li tax ma ne lu yomb la, benn waaye ngi nii rek doyoon waar lool ba nit ñi xam ko, mu romb bant bo banqaas boo xam ne daa law ba tiim yoon bi, nga xam ne kuy dox guddi mën na ko bañ a gis bu waree dara. Mu ne banqaas bi de du ma ko romb mukk te dindiwuma ko bala mu fay gaañ keneen, ginnaaw man gis naa ko. Ba mu faatoo yàlla ne ko aljanna nga jëm, mu ne ko nu mu mën a amee? Tàmbalee gis xéewal, aljanna demaguñ ci, waaye bunti xéewal yi wane ne aljanna am na. Mu ne lii de man moom de du jëfam, wóor na ko du jëfam moom. Suñu boroom xamal ko ne ko banqaas boo mas a romb mu tiim yoon bi mën a gaañ keneen nga dindi ko moo la may aljanna. Kon boog dara mutta xeeb ci lu baax, ci alal joo mën a dimbale ay jaam yàlla, xam-xam boo mën a joxe, xel mu rafet moo mën a joxe, waaye waxtu woo xam ne da nga koy def ci dox ci yittey nit ñi. Yàlla noonu yàlla dafa dégg ak topp te musul ñu seytaane ki pakkam. Yoon wu jëm ci liy musal seytaane ci seytaane ki pakkam nag bokk na ca ku suubu yoonu jariñ nit ñi ak fànn gu mën a leen ta fànn gu mën a tànn leen ci jariñe, dana mën a bari ay gàllankoor yoo xam ne mën na koo tayalloo, te bu ko tayalloo ñam àndal mën nañ koo raw. Waaye ku tayal di bëgg a dugg rek Na gaaw na bëreet def la mu bëgg a def gaaw, ndax seytaane fa taxawoon. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la.